Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
بسم الإله ينمو لحائي بلا مناحي ولا انتحائي. بسم الإله ينمو لحائي بلا مناحي ولا انتحائي. حمدا لربي خير مربي قد رم قلبي بالاقتداء. له شكوري بلا كفوري وهو نصيري منه فدائي. لا اقترابي بلا اغترابي له خطابي مع اعتدائي. لك رضائي لك ثنائي لك التجائي مع اجتدائي. يا من صفاني يا من حماني حمن جفاني بمحو دائي. أصبل سطوري أصلح أموري كسر قيوري بلا كدائي. يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة في ذا النداء. يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي صفي الحائي. يا ذا الوحود يا ذا الوجود كلي بجودي بلا انتحاء. صفي وصولي بلا غفولي لي جد بصولي جمل ردائي. هبني التلاوة مع الحلاوة هبني الدراية لدى الأداء. أصلحت حالي بلا ارتحال بهدي غيالي بلا بكاء. لقبل متابي واحم جنابي وصم أبي.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Comme ni ngeen ko xamee, waa daahira Sopp Serigne Saliou bu Touba Lycée Abdoulaye Niang ak Touba Université ñoo ñëwoon tey jébbalu seen addiya ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Waaw, di sant Yàlla, di sant mbokk taalibe yëpp, di wax ne sëriñ bi sant na, gërëm na te yëg na liggéey bi, te mi ngi ñaanal mbokk taalibe yëpp, di seede Pastef bi. Ñun nag, ginnaaw sant gi bi sëriñ bi sant, dañuy santaan mbokk taalibe yëpp, mooy waa daayira Sopp Serigne Saliou yëpp nag, tàmbale ko ci magu daara ji nga xam ne daanaka ñoo sos daara ji ba jëmmi Yàlla tey ji di ci dox. Ak ku ne xam ne daara ji Sopp Serigne Saliou bii kat, Serigne Saliou ko joxoon ci atum 1999, nekkul loo xam ne ñoo ko sosaloon suñu bopp. Serigne Saliou ci boppam moom lañ siyaare ji woon, ndeysaan, fekk fa jàmbaram bi sëñ Cheikh Béthio, mu ne ko: "Mbàkke daal, ñii ay ndaw yi la sopp la." Serigne Saliou ci boppam bind ci loxoom bu tedd boobu: "Yéen waa daayira Sopp Serigne Saliou." Kon ñu xam ne Sopp Serigne Saliou loolu ko sabab, du lu ñu sosal suñu bopp, sëriñ bi moo ñu ko jagleel. Ginnaaw Serigne Saliou tamit, Serigne Moustapha gën koo dëggal. Kon ñu ngi sant mbokk taalibe yëpp. Ginnaaw bi ñu santee mag ñi, di sant soxna yi, di sant tamit suñu rakk yi nga xam ne daanaka liggéey bi yëpp ñoom ñoo ko yor, tàmbale ko sëñ Isaaxa mii nga xam ne mooy jëwriñu waa Kaolack, taxawaay bu rafet, liggéey liggéey bu rafet. Naka noonu tamit ñoom sëñ Góora ak ñoom sëñ Aline Badara ak ñoom sëñ Xaadim Sare féetee fee ci Ndakaaru, ba nga xam ne ñun lépp lu ñu waroon def daanaka ñoom ñoo def liggéey bi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xam ne nii rek la, xol yëpp sedd na. Lii rek lañ bëggoon, mooy ziare sëriñ bi, bëgg ñu bëgg. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi ñaan mbokk taalibe bi, di leen soññ, ginnaaw bi ñu amee Yàlla nañu am ngërëmal sëriñ bi, te am ngërëmal sëriñ mooy am ngërëmal Yàlla. Bu loolu weesoo, nañu xam ne nañ gën a jàppaat daara ji, jàppaat liggéey bi, ndax kat daara ji sëñ Muntaxa di wax man ci laa, wax dëgg Yàlla, daara ji war nañ ko gën. Daara ji sëñ Alaaji Baara doon wax ne man ci laa, wax dëgg Yàlla, daara jooju war nañ ko mën a jàpp. Kon ñu ngi soññu mbokk taal, nañ gën a jàppaat liggéey bi, xam ne lii suñu cëra. Tool bi li muy yaatu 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 yaatu, lii la ñu sëriñ bi cëralee, muy daara Sopp Sëriñ Saliou. Kon ñu ngi soññaat ñëpp ñu gën a góorgóorlu, rawatina kuréel gi, xam ne xaside yi mooy mbootub yoon bi. Kon nañ gën a jàpp ci xaside yi, jàppaat daara ji, boole waat xam ne lépp lu ñu sëñ Moustapha Ka waxoon rek, fépp fu ni dara du tee fenk, ni jant bi fenqee rek, daara ji dana ko fenqee noonu, te gëm nañ ko, ndax saa su nekk rek muy gën a yees ñun, di gën a wér. Kon ñu ngi santaat mbokk taalibe yëpp ci taxawaay bi ñëpp, waa extérieur, wax dëgg Yàlla, ñëpp yónnee seen addiya, waa Bambey, waa Ndar, waa Ndakaaru, fépp fu membre Sopp Serigne Saliou nekk Sénégal rek, joxe nga sa ñàkk, tàbbi nga ci liggéey bi. Kon ñu ngi sant ñëpp, tey ñaan ngërëm gi sëriñ bi wàcc ko ci ñëpp, ñu gën a yokk, gën a wér, gën a yëg liggéey sëriñ bi. Kon ñu ngi tuubaat bu baax tey jégu la, di ñaanal tamit suñu yaay, suñu maam muy yaafaat loo, suñu borom yàggal ko fi di wéral ko. Di ñaanal tamit Baye Moustapha Ka mi nga xam ne moo suñ buntu ci sëriñ bi depuis ci sëñ Saliou ba léegi, duñ dem mukk te jaarañ ci moom. Saa buñ jaaree ci moom am luñ bëgg. Naka noonu tamit di ñaanal taawam boobu mooy jëwriñam jooju di Serigne Saliou Ka, moom it ku ne xam ne taxawaay bi mu taxaw ci liggéey bi, ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di sant ñëpp rek, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah. Ahnaytani, asamtani, karamtani, hafistani, malaktani, basartani. Barki Seexul Xadim, barki Serigne Saliou, barki Serigne Saliou, barki Serigne Saliou. Asalaamaaleykum mbokk jullit bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen baal xaq te di leen baal xaq, di amaat mbégte rek ak contentement di ñëwati fii nga xam ne mooy suñu bërëbu yaakaar di Touba Mbacké, fas yéene siyaare suñu sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy daahira Sopp Serigne Saliou. Nga xam ne jëriñ wax na ko léegi, Serigne Lamine, Serigne Saliou moom moo ko bindoon ci loxoom ne kat tuddee naa ko daahira Sopp Serigne Saliou. Bépp xalifa boo xam ne jaar na fi, ñu mës ko siyaare si rek, xamal nañu kat lii ci laa bokk, Sopp Serigne Saliou ci laa bokk. Kon rëkkuwaay ñu ngi woowaat mbokk taalibe yëpp, kenn ku ci nekk ñëw gën a jege si waat liggéey daahira Sopp Serigne Saliou bi, te xam ne Serigne Saliou gu wér moom moo nekk ci daara ji, te moom moo ñuy kattanal saa su nekk. Di ñaan rek mag ñi nga xam ne jugoon nañ muy bayit boobee: inna allazina xas-xasadoo ila zarzara ziyaratin faaraxoo daara ni aw saara. Sa borom defal ñu yi woowee nga xam ne sëriñ bi tënkaloon na ko mag ñooñee. Kon dañuy gàttal suñuy kàddu rek, di sant képp koo xam ne jege na ak ku sori, képp ku ci jëfoon ak loo ci mën di jëf, ak képp koo xam ne amoon nga yéene jëf ci. Ñu ngi ci sant ñëpp, di wax yàlla nañu bokk yool wi, yàlla nañu bokk yool wi ci barke Serigne Saliou. Yàlla na ñëpp am jàmm. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum, ñu ngi siyaare mbokk taalibe yëpp, Te di leen jox seen wàccuwaay, di santaat bu baax sëriñ bi teewaat gi ñu teewaat liggéey bi, di sant aussi ci ziar bi ni mu demee ak ni mu taw feexee. Vraiment sant nañ bu baax a baax a baax mboolem daara ji, surtout ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore liggéey bi, muy xale yi nga xamante ne ñoo yor relève bi di saytu liggéey bi, ci muy góor yàlla ak soxna. Soxna yi nag, soxna Oumy Niang mi nekk seen nekk jëwriñ administration, jiite liggéey bi ci soxna yi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Liggéey bi rafet na, organisation bi taw feexe na. Ñu santaat aussi mbokk taalibe yëpp, surtout mag ñi nga xamante ne nii ñëw nañu ànd ak tout tànk bi ziar yi, tout tànk yi ziar bi ngir jëmmal liggéey bi. Ñu ngi santaat ñëpp, di santaat Serigne Touba aussi ci liggéey bi ni mu doxee, ndax ku gis ren ni ñu ziaree xam ne am na changement, ndaxte bii paa xale yi ñoo jiite liggéey bi te liggéey bi laalul suuf. Mel na ne relève bi ñoom ragaluñ fa ñu jëm, am nañ Pastef te xam nañ fa ñu jëm. Kon ñu ngi ciy santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax, di leen gën a ñaaxaat rek ñu gën a dolliwaat Pastef, gën a jàppaat, parce que liggéey Serigne Touba moom yombul yombul, mais nag jàpp la rek bañ a bàyyi, te xam ne liggéey Sëñ Touba aussi du passe-temps, boo ko ci xasee soobu moom c'est à vie. Kon nañ jàppaat bu baax a baax a baax, ñu xam ne ñun mag ñi aussi duñ mës a taaye ci di leen gunge, ñu ngi seen ginnaaw ci lépp lu nga xamante ne mën nañ ko, moo xam ci xalaat la wala ci koom wala lépp lu nga xamante ñoom soxla nañ ko si ñun rek, incha Allah dinañ ci jàpp bu baax a baax. Ñu ngi santaat ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di santaat sëriñ bu baax a baax a baax, di sant nag jëwrinu daara ji muy sëñ Lamine nga xamante ne moom tout le temps mooy wane yoon bi, xaadiwul benn yoon, découragé wul benn yoon, tout le temps mooy jiite liggéey bi, ñun ñëpp ñu topp si ginnaawam. Sant nañ bu baax a baax.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.